Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa baadu, ñu ngi nuyu mbokku jullit yépp, di leen ñaanal Yàlla tawfiq. Ñu ngi woy di soññee, di laaya biir suñuy mbokku jullit, dañu topp yoonu mag ña, dañu topp yoonu mag ña, dañu topp yoonu mag ña. Ñan ñooy mag ña? Mooy ña fekkee Alxuraan ba muy wàcc. Ñan ñooy mag ña? Mooy ña yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaral boppam, Abu Bakar, Omar, Usmaan, Ali. Ñan ñooy mag ma? Mooy xulafaa ur rasidun ak mboolem saxaaba yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nañu topp seen doxalin, topp leen sama sunna ak sunna xulafaa ur rasidun, Abu Bakar, Omar, Usmaan, Ali. Ñan ñooy mag ya? Mooy ña Yàlla gërëm ci Alxuraan ne radiyallahu anhum, gërëm na leen. Ñan ñooy mag ña? Mooy assaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar, mooy ñi njëkk ci diine gi islaam, jiitu ca, raw ca. Ñan ñooy mag ña? Ñoom la Yàlla seedeel ci Alxuraan ci suratul Anfaal, mu ne ulaika humul muminuuna xaqaa. Ginnaaw bu mu tuddee muhaajirun ansaar, mu ne ñii ñooy jullit dëggantaan. Ñan ñooy mag ña? Mooy Yàlla seedeel na diine Yàlla gi soppi wuñ ci dara, wa ma baddalu tabdila. Ñan ñooy mag ña? Mooy ña Yàlla digal mbooleem jullit yi ñëw seen ginnaaw nañ topp seen yoon, loolu mooy tax ñu texe. Képp ku toppul seen yoon da ngay texe di. Mu ne walladina tabaauhum bi ihsaan radiyallahu anhum, ñooñ ñooy saxaaba yi. Humul kibaaru wa man min baadihim nacha'u humu sigaaru sigaaru al ilmi wa diini. Ñoom ñooy mag ña. Keneen ku ñëw seen ginnaaw rek ndongo ngay doon ci ñoom, ab ndongo bu ndaw nga mën a doon ci ñoom, waaye ñoom ñooy mag ña dëggantaan. Mag ñooñu nag la Yàlla royloo jullit yi, nañu déggee diine mooy la wér. Kon diine déggin dafa war a wér. Pour sa déggin wér nag, da ngay dellu sa dégginu mag ñooñu, ñu mag ñépp yonent bi yar leen, ñu fekkee Alxuraan bi muy wàcc, yonent bi yar leen, Yàlla tagg leen ne mat nañu ci mbaax ak ragal Yàlla ak jub, ñoom ñoo roy waay. Kon ñooñu ñooy mag ña, ñooñu nu ñu déggee diine mooy la wér. Kon jullit yëpp dañu war a topp yoon boobu. Yoon boobu dafa am isma, dafa am loo xam ne Yàlla ko sàmm si ñumte. Ku leen topp rek doo mën a tàbbi si ñumte. Waaye ku wuuteeg mag ñooñu nag, fent sab yoon, créé ay bidaa yu dul jeex, créé déggee diine nii laa ko déggee, nii laa ko gisee, théorie théorie rek, théorie théorie, jël Alxuraan di théorie di ko déggee na nga ko bëgg a déggee, sunna di ko déggee na nga ko bëgg a déggee, ah waaye lay war a ne sa déggante, sa déggin juumte la, mooy da nga wuuteeg dégg ñu mag ña Yàlla tagg na ñoom ñooy ñi raw ci baax ak jub, na nit ñi nañ leen roy. Kon yoon yi nga xam ne dafa jaar ci safaan, dafa jaar ci réer, dafa jaar ci làmbatu, dafa jaar ci ñàkk xam, dafa fees dell ak bokkaale, fees dell ak loo xam ne kéeféer la ñu koy sax nit ñi, fees dell ak bidaa, fees dell ak ñombe, yoonu xaqiiqa ca la bokk. Yoonu xaqiiqa du xaqiiqa la war a tudd, ndax loolu du xaqiiqa, loolu réer la, yoonu réer la, yoon moo xam ne réeral na jullit yu baree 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 bare. Jullit yu bari ñu ngi ca nekk di sonn lool, di daj coono yoo xam ne kenn mënu koy nettali, coono yi méttee métti, di liggéey, di sonn, nii duñu nelaw, di def lu nekk ngir bëgg a am ngërmande Yàlla ak Yàlla gërëm leen, tàbbil àjjana, musal leen ci sawara. Waaye fekk na yow fañ ko jaare du foofu, ndax foofu nekkul la Yàlla santaane. Waaw, yoon boo xam ne dañu dafa fees dellu woote woo cëru Yàlla, woote woo ne yow yaay remplacé Yàlla ci lépp, woote woo kun fa yakun, woote woo xam lawhul mahfuz, woote woo ku la gis texe, woote woo ku la toppatoo xidma la texe ila axiri. Kon yoon yooyu daal yoonu safaan la. Jullit yi war nañ ko moytu, topp yoonu saxaaba yi, moom mooy yoon bi Yàlla garanti nañu déggee diina dong nga wér, beneen déggin wérul. Ndax ñoo xam ne yonent bi moo leen yar, yonent bi moo ëpp xam-xam ñëpp, raw ci baax ak jub, xam Yàlla, ragal Yàlla, fonk Yàlla, jaamu Yàlla, jikko yu rafet, jëflante, lépp moo ci raw. Yàllaa ko jàngal, xamal ko, matal ko. Yonent boobu moo yar ñii, ñii ba mu leen yaree Yàlla moo leen jox lijaasa. Luy lijaasa ba? Radiyallahu anhum, Yàlla mu ne gërëm naa leen. Luy lijaasa ba? Ulaayika humul muminuuna xaqaa, ñi ñooy jullit dëggantaan. Luy lijaasa ba? Ñu ñëw seen ginnaaw nañ leen ñaanal. Luy lijaasa ba? Ñu ñëw seen ginnaaw nañu topp seen yoon. Bu ñu ko defee rek ñu daal di texe. Kon nañu topp yoonu saxaaba yi, yoonu mag ña, bu ko defee ñu daal di texe àdduna ak alaaxira. Léegi nag ñun ko wuuteeg yoonu mag ñoo ñu wuuteeg yow, ndax nag nit mun fa woote woo mag mag nag ba raw ba mag saxaaba yi.
Kon nag nit lu ñu wax mag mag la, lu ñu ko jox daraja daraja, waliyu la, xutbu la, nañ ko jox daraja bu la neex. Fu mu wuuteeg saxaaba yi ñu wuuteeg moom, ndax saxaaba yee ko mag ci xam-xam, ci ragal Yàlla, ci jub, ci baax. Yàlla moo leen seedeel la ñu nekk, te mag boobu Yàlla seedeelu ko loolu. Amaan la ñoom am ci moom rafet njort la ñu gis ci moom ci baax ak diine. Waaye nag àgguñu fa nag Yàlla moo seedeel ñooñu comme ni mu seedeel saxaaba yi. Kon mag ñi ñoo mag ñëpp, kon nag ku wuuteeg ñoom ñu wuuteeg yow. Waaw, doon nañu ne ay ndongo lañ nag, mag yu bari mën nañoo raw, waaye nag ku wuuteeg mag ñee mag ñu wuuteeg yow. Waaw, dégg ñu mag ñee la ñuy topp, moom lañu jiital ci lépp. Waaw, déggin boobu mooy la wér, moom lañu jiital ci lépp. Ku wuuteeg mag ñooñu ñu wuuteeg yow, xam ne ci njuumte nga nekk, ñaanal Yàlla mu jéggal la. Waaye nag mag ñooñu moom mënuñoo nekk ci njuumte, ndax yonent bi moo leen yar, Yàlla tagg leen. Kon yoon yooyu la ñu war a topp. Kon yoonu xaqiiqa nag yoon mu fees dell ak safaan la, fees dell ak loo xam ne ay ñombe la, fees dell loo xam ne day firi diine, day firi Alxuraan, firi sunna, firi diine islam. Ñoom nag ñu koy bàkkoo, defe ne loolu kéemaan la, defe ne loolu mooy xam Yàlla, loolu mooy maarifa, loolu mooy mushahada, gis Yàlla, loolu mooy àgg fa Yàlla. Fekk loolu réer gu mat sëkk la ak ñàkk xam. Kon ñu delluwaat ci yoon ba dégg kilifa ya lañ wax, gaal ko ci Alxuraan ak sunna, wane na yoon boobu ci ñum da lay dox, waaye doxul ci jub. Waaw, ba tey mbokk yi ñu delluwaat ci Jawaahir, mu ñu leeral kan mooy xutbu, lu ñu tuddee xutbaaniya, nga xam ne daanaka moom mooy daraja bu gën a rëy waa tasawuf di woote. Te kooku mooy daanaka moom xutbu boo ko déggee mooy koo xam ne Yàlla piir la, kooku moom mooy deuxième Yàlla 100%. La Yàlla mënoon, la Yàlla xamoon, la Yàlla sañoon, lépp la am 100%, Yàlla 100% la. Pas-pas bi mooy pas-pas bi bokk na ci pas-pas yi gën a yées ci tasawuf, te dafa fees del nag ñu koy bàkkoo di ko xëccoo. Ku nekk naa man maay xutba, ku nekk naa man xutba, ñu ne jamono bu nekk benn xutba la mën a am. Ah, ku nekk di wane ne moom mooy xutba bu gën a mag, ak fekk woote woo loo xam ne cëru Yàlla 100% la, woote woo loo xam ne kéeféer piir la. Waaw, lii woote woo xutba moo gën a bon woote woo wax dëgg wujud. Wax ne lépp Yàlla la, woote woo li moo gën a bon, parce que ñu wax ne lépp Yàlla dañ naan Yàlla mooy feeñ ci lépp, mooy doxal lépp dëggantaan. Waaw, Yàlla dëggantaan moo nekk fépp. Waaye kii moom dafa ñëw ne Yàlla 100% la, boo xam ne Yàlla da ko jox pouvoir am yépp. Kii moom dafa ñëw nangu pouvoiru Yàlla yépp, deselu ko dara. Nga xam ne Yàlla moom daanaka Allahul mustaan. Waaw, desetul ko dara, lépp la nangu daal, bàyyi Yàlla mu dem daal di dem yoonam. Subhanallah, mbokk yi, pas-pas yi doy na war trop. Waaw, ñun nag dañu fiir suñu diina. Nit ki nag du ñëw du di ñàkkee war ma suñu borom. La am la suñu borom amoon ci sañ-sañ, ci kattan, xam-xam, mu woote woon ne da koy nangu fokkarti ko. Ñun ñu nekk ay jullit mënuñoo noppi, dañoo fiir suñu borom. Suñu borom moo ñu gënal lépp, gënaloon suñu bakkan, gënaloon suñu lépp, suñu diina moo ñu gënal lépp. Kon képp ku ñëw wax ñombe yi, danañ la tontu ci xam-xam ne la nga wax ñuum de pire la, te duñ la faral fenn, te benn jullit warul farfarloo ci caaxaan ak neen. Lu kilifa ga rëy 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 bu waxee ñuumte, nañu wax ne ñuumte la wax, topp dëgg, ñaanal ko Yàlla. Amaana ñuumte ñëpp lay dal, rawatina islam bi mu fi nekkee dafa yàgg trop, lu nekk dugg na fa, xalaat yu nekk jóge na ci kéeféer ñëw dugg fa, jaxase xel yi ba nit mën na ko gëm, defe ne loolu lu wér la, fekk du wér. Waaye nag fiir ci doomu aadama nag, wala fiir ci ay yoon ak wala kuréel, bañ a fiir sa diine, loolu nag musiba la. Kon boo delloo ci Jawaahir tome 2 buntu juróomeel faslu ñetteel page 4, mu ngi fay wax nii, ne dañ ko laaj lan mooy xutbaaniya. Mu ne wa sa'altuhu radiyallahu anhu, ndongoli laaj na ko an xaqiqatil xutbaaniya, lan mooy xutbaaniya dëggantaan, xutbu mooy lan, daraja xutbu mooy lan. Fa ajaaba radiyallahu anhu bi qawlihi i'lam anna xaqiqata alxutbaaniyati hiya alxilaafatu aluzma an alxaqi mutlaqan fi jamici alwujudi jumlatan wa tafsila, xaysuma kaana rabbu ilahan kaana huwa xalifatan fi tasrifi alxukmi wa tanfizihi fi kulli man alayhi uluhiyatullahi taala. Mu ne xutbu mooy ki remplacer Yàlla 100%. Mbokk yi, lii baat bi ban baat moo ko gën a nekk baatu kéeféer? Baat bi ban baat moo gën a nekk baatu weddi Yàlla, baatu ñeme Yàlla, baatu réer? Nga ne kuy xam ne kuy remplacer Yàlla 100%, remplacer ko ci lépp. Waaw, moo ko remplacer jumlatan wa tafsilan. Kii léegi moom mooy rey, mooy dundal, mooy wàccee taw, mooy wërsëgalaate, moo yor géej gi, moo yor jën yi, moo yor bàyyi ma yi, moo yor malaaka yi, moo yor jinne yi.
Moo yor dund gi, moo yor nooyi gi, moo yor ngelaw li, moo yor ndox li, moo yor suuf si, moo yor asamaan si. Subhaanallah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nee na moo yor lépp. Waaw, ndax Yàlla dafa tële bañ koy remplacer? Ci Alxuraan de moom, yéefari Màkka xam nañ ne boo leen laajee kon moo bind asamaan ak suuf, Yàlla dong lañ lay wax. Musuñu wax ne doomu aadamaa ko bind. Boo leen laajee kuy wërsëgalaate, ñu ne la Yàlla mooy wërsëgalaate. Yéefari Màkka buñ nekkoon ci bato, bato bi di waaj a daanu, dañuy ñaan Yàlla musal leen. Wa iza rakibu fil fulki daawu llaha muxlisina lahu diin falamma najjaahum ilal barri iza hum yushrikun. Ñoom seen bokkaale yëpp la buy neex la, buñ nekkee fii àdduna bi di neex, waaye bu ñu tiitee Yàlla rek la ñuy woo. Ah, yéefari Màkka kon yenn saa ñoo lañ dégg diine. Gis nga, da ngay fekk ay kilifa tasawuf ñuy wax loo xam ne yéefari Màkka su ñu woon gën a dégg diine. Kii ñëw naan benn doomu aadama moo remplacé Yàlla 100% ci lépp, mooy rey, mooy dundal, mooy wërsëgal, moo yor taw li, yore asamaan si, yore suuf si, yore jinne yi, yore malaaka yi, yore jéeri gi, yore géej gi, yore jant gi, yore weer bi, yore fan yi, yore at yi. Subhanallah. Mbokk yi, ndax lii mooy tasawuf? Lii mooy xaqiiqa bu ñu doon coow? Lii mooy ixsaan? Lii du ixsaan, lii ñaawal la ba fu ñaam yam, ñàkkee war ma sa borom, doyadal suñu borom, tuutal ko, nangu mboolem darajaam ak akam, jéem a yëkkati sa bopp yow mbindeef ba jéem a naan da nga toll sa borom, te yow mi wat wala faatu nga, suul nañ la bu yàgg. Ñi war yëpp dañ doon feebar, di lekk, di naan, di dem àll, di tuur ndox, faatu, nekk ay mbindeef yu ñàkk solo. Ñoom ñëpp faatu nañ. Lu wax ñuy faatu? Feebar nañ fi, màgget nañu. Subhanallah. Suñu borom du faatu, du feebar, du màgget. Ñooñu faatu nañ. Kon kenn remplacé wul Yàlla ci sañ-sañam ak mën-mënam. Malaaka yi mënuñu ko, wantumaak mbindeef wala wantumaak doomu aadama. Waaye gis nga, lii mooy yoonu tasawuf xaqiqa bi ñuy woote, fees del ak réer, mel ni feruñu ijji ci diine. Ku fer ijji ci diine bu déggee seen wax rek day téye làmmiñam jommi. Tayib, mu ne summa qiyaamuhu bil barzaqiyati al uzma bayna al xaqi wal xalq. Mu ne xutb boobu moom mooy barzaq bi nga xam ne mooy taxaw diggante nit ñi ak seen borom. Waaw, mu ne falaa yasilu ila al xalqi shay'un kainan ma kaana min al xaqi illa bi xukmi al qutbi wa tawallihi wa niyaabatihi an al xaqi fi zalik wa tawsilihi kulla qismatin ila maxalliha. Summa aywa, mu ne kon lépp luy jóge suñ borom ñëw ci nit ñi, ci xutb bi lay jaar. Lépp luy jóge suñ borom ñëw ci doomu aadama yi, ci moom lay jaar. Moom mooy yore taw bi, moo yore dund bi, moo yore faatu, yor ngelaw li, yor géej gi, yor jant bi, yor weer bi, yor malaaka yi, yor nooy gi. Subhanallah, lépp. Kon kii li mu bëgg wax nañ ko jaamu kii, kon ko jaamu suñu borom perte di lépp ci moom lay jaar. Kon yow léegi booy jaamu, na nga jaamu xutbu boobu. Boo ko jaamulee da ngay perte. Kuy jaamu Yàlla dong da ngay perte. Kon ñii ñu ngi woon nit ñi ci bokkaale bu mag, wane na jaamu Yàlla léegi woo jaamu Yàlla direct bokkaale la. Bokkaale mooy jaamu Yàlla, mooy nga woo xutbu boobu di ko ñaan. Moo tax ñu koy tuddee al xaws, mooy moom mooy xettali nit ñi. Kon gis nga di ji bokkaale bi nga xam ne yonent yi moom lañu xeex, yonent yëpp xeex bokkaale, jaamarloog ak seen noon, seen noom génne leen, ñii ñu faat leen, ñii ñi gàddaay, ñii dajeek ñoom ci Badar ak Uhud ngir dindi fi bokkaale, ñii ñëw bëgg a yaraat nit ñi ci bokkaale, jàngal nit ñi bokkaale, ne tawxiid mooy bokkaale, jaamu Yàlla direct bokkaale la. Xutbu bii ngay jaamu parce que lépp ci moom lay jaar, lépp luy jóge ci doom mbindeef yi dem ci Yàlla ci moom lay jaar, lépp luy jóge ci Yàlla ñëw ci mbindeef yi ci moom lay jaar. Subhanallah. Mboolem pouvoir Yàlla nee na nangu na ko ne moo ko moom. Suñu borom daanaka kon desatul dara. Mu ne summa qiyaamuhu fi lwujudi bi ruuxaaniyatihi fi kulli zarratin min zarrati lwujudi jumlatan wa tafsilan. Naka noonu xutbu boobu lépp lu nekk ci àdduna bi, muy malaaka, muy jinne, muy doomu aadama, muy rab, muy bàyyi ma, lépp xutbu moo koy doxal ci ruuwam. Waaw, lépp ñu ngi ko bindee ci leeru yonent bi, al xaqiqatul muhammadiya. Xaqiqatul muhammadiya boobu mooy doxal lépp. Xutbu bi ba tey moom mooy yonent bi, parce que xaqiqatul muhammadiya leer boobu mooy ñëw ci xutbu bi jamono bu nekk. Waaw, ñu yonent bi saa sam daanaka ñoom lu ñu jàppee yonent bi mooy al xaqiqatul muhammadiya, mooy yonent bi saa sam. Léegi nag day jóge ci jëmm ñëw ci jëmm.
Waaw, day nekk ci Muhammad ibn Abdallah, jóge fa nekk ci at Tijjaani, jóge fa nekk ci ad Dabbaag saaxibul Ibriz, jóge fa nekk ash-Sha'rani, jóge fa nekk ci al Jili. Kon loolu lañ jàppee ne leer yonent bi mooy déplacé wu di nekk ci ay nit. Moo tax ñoom dañoo jàpp ne yonent bi mosu fee jóg. Mosu fee jóg mooy leer bi daay mën daa am ci ku mu nekk, te kooku mooy gérer àdduna bi yëpp, kooku moo remplacé Yàlla ci lépp, moom lañ tuddee xutb. Te kooku tamit mooy doxal lépp. Ñu indiwaat beneen pas-pas muy pas-pasu lépp Yàlla la, wahdatul wujud, ndax lépp ñu ngi ko defaree, ñu ngi ko génnee ci leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci lañ sàkkee lépp. Jinne bi, malaaka bi, nit ki, Firawna, yéefar bi, yahud bi, nasaara, ñoo ñëpp ñu ngi leen sàkkee ci leeru Yàlla, leeru yonent bi. Leeru Yàlla ci lañ génnee leeru yonent bi, leeru yonent bi ci lañ sàkkee lépp. Ba tey leer am na beneen leeru yonent bi nag buy doxalaat lépp, mooy xaqiiqatul muhammadiyya. Loolu nag ko koy yor, ko koy contrôler, mu di ko doxal ci lépp, mooy alxutb, moo koy doxal ci mbooleem nit ñi ak jinne ñi, nga xam ne moo yor lépp 100%. Mu ne fa taral kawna kullahu ashbaahan la xarakat laha. Mu ne li nga gis fi yëpp, àdduna, doomu aadama, nit, jinne, ay image la rek, amul dëggantaan lu muy def, waaye lépp xutb bi moo koy def. Wa innama huwa ruuxul qaimu fiihi jumlatan wa tafsilan. Lépp loo gis ci àdduna bi la koy doxal dëggantaan mooy xutb ba, moo nekk ca biir di ko doxal, di ko manipuler, nga xam ne moo koy def dëggantaan. Waaw, wa qiyaamuhu fiiha fi arwaaxiha wa ashbaaxiha, mooy doxal ruuba, mooy doxal jëmm ji, lépp xutba moo koy defal, lépp leer yonent bi moo koy defal. Kon loo fi gis lu baax amu fi, kéeféer amu fi, kuy jaamu yéefar ba dëggantaan Yàlla piir la, xutba moo koy defal, moo koy jaamuloo xërëm. Waaw, kay jaamu xërëm la muy def loolu lépp xutb bi moo koy defal. Xutb boobu leeru Yàlla la, mooy dugg ci jëmm ji def lépp, te jëmm jooju tamit leeru Yàlla lañ ko bindee. Kon leeru Yàlla lañ bindee mbindeef yépp, leeru Yàlla mooy doxal lépp. Kon lu bon amu fi, jaamu xërëm ak lépp a yem, kuy njaaloo, njaaloo ak sëy ñoo yem, julleek naan sàngara ñoo yem, islaam ak kéeféer ñoo yem, lu bon ak lu baax ñoo yem, ndax lépp dëggantaan Yàllaa koy def 100% na mu ko bëggee na lépp. Waaw, keneen amu ci dara looy def. Doomu aadama yi gis nga jàpp doomu aadama ñu ngi ko bindee ci leeru Yàlla, leeru Yàlla moo koy doxal. Kon boo jàppee ne moom ku bon la wala def lu mu def jaaduwul, yow yaa ngi dara xamoo ko. Yéen loolu mooy waa sharia. Waaw, gis nga mu ne summa tasarrufuhu fi maratibil awliyaai fa yazuuqu muxtalifaati azwaaqihim. Kon ba tey xutbu boobu mooy fal wali yi, moo fala takunu martabatun fi lwujudi lil aarifina wal awliyaai xaarijatan an zawqihi. Amul kenn ku mën a nekk fii wali loolu moom moo lay fal wali, mooy fal wali, mooy fal aarif, mooy fal ñépp, lépp xutbu bi moo koy def, mooy baaxal, mooy tout. Fa huwa al mutasarrif fi jamiiha wal mumiddu li arbaiha, moom mooy doxal lépp. Wala yooyu nga gis sax daanaka la ñuy def lépp moo koy def. Yàlla bu ñuy wax xutbu moo ko def. Yàlla boobu nga xam ne xutbu la, Yàlla bu ñuy tuddee xaqiqatul muhammadiyya nga xam ne leeru Yàlla la kon mu ñëw dugg ci xutbu bi, mooy def lépp. Walahu lixtisaasu bi sirril maktum, mu ne xutb boobu nag moo am jagle lu ñu tuddee sirril maktum, muy xaqiqatul muhammadiyya, mooy lépp ñu ngi ko bindee Yàlla leen la génne leen. Yàlla dafa nekkoon moom kese, bi mu bëggee fës ci la génnee ci moom al xaqiqal muhammadiya. Ab leer la, leer boobu ci la sàkkee nit, ci la sàkkee jinne, ci la sàkkee malaaka. Waaw, lu tax kon Iblis naan ñu ngi ko sàkkee safara, Adama ñu ngi ko sàkkee ci suuf, Yàlla eq dëggal leen ci loolu, te ñoom ñëpp benn leer lañ leen binde, weddi Alxuraan bu mat sëkk. Waaw, ba tey bu ñu leen bindee ci leer boobu tamit, leer boobu mooy duggaat ci biir min jëmm yëpp di ko doxalaat lépp ci nit ki, ci jinne gi. Moo tax yéefar bi ak jullit bi benn la, ñoom ñëpp ñu ngi leen bindee ci leeru Yàlla. La ñuy def yëpp leeru Yàlla moo koy alimenté 100%. Ñoom amuñu luñ ci sañ ak lañuy, amuñu sañ a bañ, amuñu tànneef. Waaw, loolu mooy xaqiiqal muhammad yi allazi la matmaa li ahadin fi darkihi. Mu ne loolu nag kenn mënut a fexe ba xam ko. Loolu mooy ñoom xutbu yi ponkal yi dong ñoo ko xam, waaye keneen ku dul ñoom xamu ko. Gis ngeen mbokk yi, woote woo cër Yàlla gu mat sëkk, woote woo bokkaale gu mat sëkk, màbb diina yépp, diina Aadama, diina Nuux, Ibrahim, Muusa, Isa, yonent bi, diina yépp nga màbb ko, màbb tawxiid, màbb sunna, màbb lu baax, woote woo kéeféer gu mat sëkk.
Ne yow yaa remplacer Yàlla 100%. Kan moo mën a remplacer Yàlla 100%? Ah, malaaka yi mënuñu remplacer Yàlla, malaaka yi xamuñu kumpa. Moo tax ba Yàlla bind aadama ñu koy wax atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Ba Yàlla bind aadama ñuy poser question ndax xamuñu kumpa, te ñoom ñooy malaaka yi. Kon mënuñu remplacer Yàlla. Yow ngay woote woon ne mbindeef julli doomu aadama mooy remplacer Yàlla, di créer sa xaqiqatul muhammadiyya, te loolu mooy kéeféer 100%. Wax ci lañ bindee lépp dala wéru ci. Nit ñu ngi ko bindee ci suuf, jinne ñu ngi ko bindee ci sawara, malaaka ñu ngi ko bindee ci leer bu Yàlla bind, waaye bindee ñu ko ci leeru Yàlla abadan. Moo tax Yàlla nee na malaaka yi ku ci wax ne Yàlla la ma sànni la sawara. Wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fa zalika najzihi jahannam kazalika najzi zalimin. Yàlla mu ne ko ci wax ne Yàlla la sawar nga jëm. Yàlla nee na malaaka yi ibaad ay jaam lañu, mukramuun yu ñu teral, du ñu ay Yàlla. Mbokk yi, lii mooy yoonu xaqiiqa. Li nga doon naxee nañu naan tasawuf mooy ihsaan fóot xol, lii ban fóot xol la? Lii tilimal xol gi la, tilimal diine islam, tilimal Alxuraan, tilimal sunna. Lii ban fóot xol la? Tilimal xol bi 100% la. Ah, lii mooy tasaare mbon ci kaw suuf. Gëm nañu lu ñu def rek Yàllaa ko def. Kon yow mi fi nekk naan lii lu bon la wala di opposé, yow loolu opposé lañ koy tuddee sax. Tere lu bon amul, parce que yow mi tere lu bon yaa ngi opposé Yàlla, moo bëgg lu bon loolu am, moo ko neex, noonu la ko bëggee, moog lu baax la ñoo yam. Yow mi wax ne lu bon baax amut di ko tere, yaa ngi opposé Yàlla. Mbokk yi, lii ban diine la? Mbokk yi, jurit tuub leen ci yoon yi ñu nekk, ci yoon yi nañ ci tuub. Wallahi ay yoonu caaxaan la, yoonu réer la, yoonu ñàkk xam la, yoonu bidaa la, yoonu lëndëm la, zulumaat la. Nuuru benn dong la, mooy yoonu saxaaba yi. Ñëw leen topp yoonu saxaaba yi, topp Alxuraan ak sunna, jaamu Yàlla, sori bokkaale, dund sunna, sori bidaa, góorgóorlu def santaane yi, farata ak naafila yi, góorgóorlu bàyyi li Yàlla tere yu xaraam yeeg yu ñu sib, góorgóorlu di liggéey lu lew, di lekk lu lew, jikkowoo jikko bu rafet, moytuwoo jikko safaan, di ñaan Yàlla moom yore yërmande, yore jubalaate, yore baax. Yàlla na Yàlla nañu Yàlla baaxal ba ñu baax, mu gërëm ñu, jéggal ñu, tàbbil ñu àjjana. Loolu mooy yoonu islam. Àjjana ñëpp fa am place. Àjjana Yàlla jafeelu ko rek, tegu ko ci loxo yonent bi, tegu ko ci loxo kenn. Képp ku ko jaamu góorgóorlu, wallahi boo faatoo Yàlla tàbbil àjjana. Àjjana ñëpp fa am place. Yéefar bu faatoo balaa muy dem safara dañ koy wax ne sa place àjjana mi ngi na le, waaye yow yaa doon sàggaan di bokkaale di weddi Yàlla ba dem sawara. Jullit bi tamit am na place sawara, bu faatoo dañ naan ko sa place sawara mi ngi nële, waaye yow yaa doon góorgóorlu jaamu Yàlla, nekk ci tawxiid, sori bokkaale, nekk ci sunna, sori bidaa, góorgóorlu ci farata yi ak naafila yi, sori xaraam yi, moo tax ñu remplace ñu fayee la àjjana. Kon yooyu ñuy ndax nag teg ci yoon yu rëy. Ñuy wax gëmuñu àllaaxira, gëmuñu àjjana, gëmuñu safara. Ña ndaw ci yoon nga la ñuy naxee noonu rek pour seen xel daal. Ku ma gis dugg àjjana, ku wax zikr bi dugg àjjana, ku ma xool dugg àjjana, ku takkaa bi dugg àjjana, ngir di foowe nit ñi, ñu leen di xidmaal, di leen jox lekk, di leen naan, ñoom ñu nekk ay Yàlla fii ci kaw suuf, ñu leen defal lépp. Loolu la, waaye àjjana soxor sax dañ koo gëm. Moo tax gis nga ni ñuy ñàkkee woon ma suñu borom di woote woon ne ñoo remplacé Yàlla ci lépp. Jaar ca digg bi ne kuy jaamu xërëm Yàlla la jaam. Fa kullu aabidin aw saajidin li gayrillahi fi zahir fa ma abada wala sajada illa lillah. Kuy jaamu xërëm Yàlla day jaamu dëggantaan, te Yàlla nee na kuy jaamu xërëm yéefar nga, sawara nga jëm, doo génn sawara. Wa in abada al awsaana man abadaha fa ma abada gayrihi. Ku jaamu xërëm jaamul ku dul Yàlla. Borom Jawaahirul Maani noonu la jaaree ca digg bi wax ko ne moom wahdatul wujud lay woote, di ko leeral ne lépp Yàlla la 100%. Ñu ko weddi waa sharia xamuñu dara. Kon yoonu ci boppam moo lëndëm, yoonu xaqiiqa boppam moo lëndëm, la ca nekk lépp ay lëndëm la ak réer. Na jullit yi tuub topp yoonu Alxuraan sunna ndax ñu am texe àdduna ak àllaaxira. Yàlla na Yàlla nit xolu jullit yi bañ topp yoonu saxaaba yi. Ñu ngi ñaan Yàlla ci turam yu màgg yi, melokaanam yu sell yi, Yàlla na génne réer bu ñu tuddee xaqiiqa suñu dëkk bi Sénégal ak mboolem dëkk jullit yi. Yàlla na ko Yàlla génne samfal yoonu Alxuraan ak sunna, yoonu saxaaba yi. Barakallahu fiikum. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Alquran ak sunna rek. Oustaz Abdallah Gaye, mbokk, ñu ngi topp waxtaan wi, ñu ngi koy topp. Incha Allah Yàlla dogal na dara rawuñu ci. Vraiment waxtaan wi am na solo, leer na, leer na, leer na daal. Man daal commentaire bi ma ci def fi ñu toll nii.
Li ma waxoon laay waxaat rek, man ki ma jaaxal fi ñu toll nii man mooy ki nga xamante ni dafay na ci tasawuf ba pare di wax ay wax yu dëppook alquran ak sunna, mais ki ci nekk pare di wax wax yu toll nii, maanaam ki gëm ilmul baatin ba pare di wax wax yu toll nii, man loolu jaaxaluma daal, jaaxaluma, parce que koo xamante ni li dagan ci yow lu xaraam la ci moom, lu xaraam ci yow dafa dagan ci moom, kooku vraiment maanaam yoon wi ngeen suubu moo bokkul, kooku dafa jaadu ngeen juyoo. Waaw, fariqun fil huda wa fariqun fil xaq alayhim dalal, loolu dafa jaadu. Moo tax daal vraiment man maa ngi woo képp koo xamante ni da nga bëgg dund tasawuf sunni yi comme ni ñu koy waxee, vraiment nga topp alquran ak sunna, noppal sa bopp. Waaw, parce que man sax maa ngi dégg léegi ñenn ñi di wax naan ixsaan mooy tasawuf, mais su fekkee ixsaan mooy tasawuf kon askanoo ko du dagan daal, ndax falaa tuzakku anfusakum, ñun waa ixsaan lañ, loolu nit du ko wax sax, ñun waa ixsaan lañ. Nit ki dafay modeste quoi, dafay modeste. Def naa tur bi ñu Yàlla utal daal mooy muslim. Te ko bëgg def mooy da nga nekk ci li nga xam ne mooy islam rek, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon ak saxaabam yi, loolu doy na sëkk waliif ñuy dem ci leen. Waaw, layluha kanahaariha sawab. Waaw, guddeem ak bëccëgam benn lañ, amul lenn lu ñu manqué ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xam dañuy toogal ay at ku ñuy wax ay xalaaj ak arab yi ak ibnul arabi ak ay keneen ñëw duñu joxaat leneen ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ñu jàngal ci diine, saxaabatul kiram, imam Malik, Saafi, Anbali, ñooñu ni ñu jàngal vraiment doy na sëkk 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 waliif ku dikk ñu fekk ay mboteek ay melentaan den def ay yàlla daal, wal iyaazu billah. Mais mbokk, yàlla na Yàlla sàmm la, Oustaz Abdallah Gaye, vraiment ñun ñu ngi lay ñaanal ngir Yàlla quoi. Wax dëgg Yàlla am nañ ci yow mbégte bu baax. Oustaz Fadel def na fi barki dem mooy waxtaan bu am solo, yàlla na ko Yàlla defal yiw. Waaw, Abou Safi ak Omar Mbaye, vraiment ñi ngi am ci ñoom mbégte bu baax. Waaw, ñoom Oustaz Alpha ak ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax, jazakumullah xeer.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji Alquran ak sunna rek, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla aw yiw te di ko sàkku ci yéen. Cheikh Abdallah, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal Yàlla mu yokk xam-xam bi, defal la tawfiq nga mën a continuer leeral pas-pas yu yàqu yu bon yi nga xam ne dafa dugg ci lislaam, nga mën koy leeral ba nit ñi yeewu ci man koy bàyyi, waaye itam leeral yoon wu leer nañ wi nga xam ne mooy alquran ak sunna, nekk lislaam bu wér, nit ñi man cey ngoy. Borom bi tabaraka wa taala nee na: wa kadhalika nufassilul ayaati wali tastabiina sabilul mujrimin. Naka noonu la ñuy teqantalee suñuy aaye, détaillé ko ngir yoonu kàccoor yi mën a leer. Yoon wi nga xam ne mooy tasawuf nag, mu bari lool ay njaaxum ci biir, rawatina ki nga xam ne moom nga indi ay waxam, muy borom Jawahirul Maani. Doon nañu wax ne lu baree baree bari ci tasawuf dañ koo copier, dañ koo jëlee ci ñi ñuy tuddee albatiniya, ñu nekk genn kuréel gu ëppal gu jéggi dayoo ci chia. Waaye lu bari waa tasawuf dañ koo copier, dañ koo jëlee ci ñoom. Li ñuy tuddee xutbaaniya ak nañ koy xamlee ak lañ cay wax, boo demee ci albatiniya ñoom itam dafa bokk ci seeni pas-pas, mooy jamono ju nekk dafa war a am ab imam joo xam ne maasuum lay doon. Imam jooju itam la ñuy wax ci moom, boo seetloo da ngay gis ne waa tasawuf wala lenn ci tasawuf ñuy wax lii ca ñoom la ñu jëlee loola, ndax ñoom dañuy wax ne imam jooju day nekk koo xam ne aduna bi mënul dund sans moom. Dañuy wax ne innal kawna la yastatiu al baqaa'u laxdatan duna imamin, falaw faqada saatan waxida lama dal kawnu wa tabaddada. Ñu ne aduna bi mënul fee des benn seconde te fekk imam jooj newu fi. Su fekkoon ne am na benn heure boo xam ne imam jooju newu fi, aduna bi day jaxasoo, day écrasé wu. Même wax ji ngay fekk ci waa tasawuf, rawatina at Tijaani ci Jawahirul Maani, moom itam muy wax wax ju mel noonu ci alqutbu wala alxawsu ak tur yiñ koy jox. Am na fu muy waxee moom at Tijaani mu ne: wa kadhalika jamiu al ajsaadi al wujudi fi nisbatiha ila al qutbi huwa laha ka ruuxi lil jasadi, fa law zalat ruuxaaniyatuhu minha lana adama al wujudu kulluhu, fa huwa ruuxul wujudi wa kullu xawaasil wujudi bi asriha ala iltiaamiha wa iftiraqiha wa umumiha wa xusuusiha Wa itlaaqiha wa taqyidiha kulliha la tulaasimu sawaat al wujudi illa bi wujudi ruxaaniyati al qutbi fiha, fa ida azala al qutbu ruxaaniyatahu anha inhadama al wujudu kulluhu wa saara mayitan. Mu ne mbooleem yaram yi nekk ci aduna bi, ci bu ñu ko nisbaa ci xutbu, xutbu mooy nekk seenu ruuxu. Comme ni nga xamee ne ruuxu noonu lay mel ci aw yaram, noonu la xutbu mel ci aduna bi. Mu ne ruuxaaniya xutbu buñ ko génnee woon ci aduna bi, aduna bi yëpp dafay ñàkk, dootu fi nekkati. Mu ne kon xutbu mooy ruuxu aduna bi. Mu ne mbooleem yi fi nekk, moo xam yi booloo la wala yi teqalikoo la, yi matale la wala yi nekk spécial, yi ñu joyel la wala yi ñu tënk, mu ne yooyu yëpp mënuñu fee nekk ci aduna bi lu dul ne xutbu moo ñëw am ak ñoom ruuxaaniyaam nga moom moo leen téye. Mu ne fa isa azala qutbu ruuxaaniyatahu anha inhadama al wujudu kulluhu wa saara mayitan. Nee na bu xutbu dindi woon ruuxaaniyaam ci aduna bi, konoon aduna bi yëpp dafay mujj ñàkk, dafay màbbu, te itam day mujj doon lu dee. Kon da ngay gis ne ñaari wax yooyu benn wax la. Moo tax lu baree bari dañ koo jëlee ci ñooñu nga xam ne ñoom ñooy albatiniya, ñuy kuréel gu bon goo xam ne al imaamul Ghazali nga xam ne moom sax ab suufi la, waaye Yàlla natt woon na ko mu dugg ci kuréel googu, bind benn téere tuddee ko Fadaihul Batiniya.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa baadu, ñu ngi nuyu sëñ Umar Diaw, di ko ziyaara, di kontaan ci kaddu yi, macha Allah, di ko rafetlu lool. Ni nga ko waxee noonu la rek, tasawuf moom ñiy dund ñuy woote woo baatin, ilmul maarifa mushahada, seen mbir leer na. Ñiy woote woo tasawuf sunni tamit, ñooñu tamit nañ, ni nga ko waxee rek, dañ noppal seen bopp, topp yoonu saxaaba yi. Defe naa saxaaba yi ñoo raw ci xam-xam, ñoo raw ci ragal Yàlla, ñoo raw ci xam Yàlla, ñoo raw ci jaamu Yàlla, ñoo raw ci jëfat ndigle yi, ñoo raw ci moytu santaane yi, ñoo raw ci jikko woo jikko bu rafet, ñoo raw ci sori jikko safaan. Ñooñu Yàlla tagg, defe naa nit bu bëggee nit ki mucc, defe naa ñooñu rek lay topp, coow li daal di jeex, jarul sax ay tasawuf sunni, nañ topp yoonu saxaaba yi daal di mucc. Loolu moom ni nga ko waxee noonu la. Naka noonu ni nga ko waxee ci ihsaan gi tamit, loolu ci gën a kéemaane sax. Tasawuf dañuy wax ne ihsaan la ñuy dund. Tasawuf boo jëlee ñuy dund tasawuf, 90% yi jànguñ, 90% yi mënuñu bind, mënuñu liir, xamuñu sax julli bu yàqoo duñ koy defaree, dégguñu arab, ñaane ñuy wax ci julli sax xamuñu ko. Ñooñu fan la ñu àggee daraja ihsaan? Jigéen ñu bëri ña nga fa muur wuñu, góor ya fa nekk ña nga fa, ña nga ca, doon dañuy góorgóorlu ci diine, waaye ñoo nga ca baal ba, ñoo nga ca kenn xamul. Defe naa réew bi tasawuf moo fi ëpp. Defe naa caaxaan moom, li lépp lu nekk caaxaan, boo tourné jullit yi ci ëpp, te jullit yi fay ëpp tamit ñu ngi féete côté tasawuf. Waaw, ana ihsaan bi léegi? Te ñooñu ñuy wax ne ñooñu boo leen génn tasawuf, ñaata ñoo ci des? Boo leen génn yoon tasawuf, ñu taal dëkk bi léegi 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 léegi. Kon woote woon anaa kon ihsaan bi amoon sax, ñi ñu ko nekk ñu koy dund ci ñuy woote tasawuf, kon 0,0 0,1% duñ ko mat. Lépp nekk ay njuumte rek. Waaw, li nga wax daraja ihsaan tamit kenn du ko bàkkoo naan egg naa daraja ihsaan. Daraja ihsaan, kan moo la wax egg nga daraja ihsaan? Kan moo la wax yow Yàlla nangul na say ihsaan? Ah, yow ngay dund faatoo woo naan egg naa daraja ihsaan. Loolu tamit lu xel nanguwul la. Yoonu xaqiiqa daal yoonu safaan la, yoonu njub mooy yoonu saxaaba yi, na ko ñëpp topp daal di noppaliku. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Moom imaamul Ghazali mu bind téereem boobu tuddee ko Fadaihul Batiniya, di ci leeral kuréel googu di albatiniya, seeni kéeféer ak seenu mbon. Ànd ak moom lu muy nekk nekk ab suuf yi, teewul nee na ñoom albatiniya li feeñ ci ñoom mooy ay rawaafid lañ, waaye la nëbb ci ñoom mooy ay yéeféer lañ. Te albatiniya googu nag waa tasawuf dañoo copier ci ñoom yu baree baree bari. Moo tax Cheikh Safar Xawaali dafay wax ci téereem bi tudd Albatiniya abra taarix, mu ne bépp rafidi boo xam ne xala fi rafdi asbaxa batiniyan, dafa ëppal ci rafdu gi, dafay mujj doon ab batini. Nee na waaye itam asuufi ida xala fi tasawuf asbaxa batiniyan, nee na ab suufi yanki saa bu ëppalee ci tasawuf dafay mujj doon ab batini. Te Borom Jawaahirul Maani dafa bokk ci ñi gën a ëppal ci tasawuf, daf caa bokk. Boo gisee ata mutasawifoon yi ci seen bopp sax am na ci ñoom ñoo xam ne ba takfir ko, ku mel ne alxumaari. Te alxumaari ku ko xam ab mutasawif la bu xóot ci tasawuf, waaye dafa takfir borom Jawaahirul Maani. Ku mel ni Ibnu Mayaaba, xam nga ne ab mutasawif la, waaye teewul gis nga lam ko wax, ndax moom dafa bokk ci ñi gën a ëppal ci biir tasawuf. Te maqaama bi nga xam ne ñu ngi koy wooteel xutbu, moom borom Jawaahirul Maani nee na ruuxuhu, yaani attijaani, ruuxuhu tamudul aqtaaba wal awliyaa min al azal ila al abad. Nee na moom ruuxum gi moom mooy tëbb xutba yi, moo leen di tëbb xutba yooyu noonu, xutbu zamaan yi ñuy wax xawsu yi. Nee na ruuxum gi moo leen di tëbb la commencé ci azal ba abad nag, ruuxum gi mooy tëbb xutba yi, mooy tëbb awliyaaw yi. Kon moom lan la bëgg a wooteel boppam? Ndax xutbaaniya rek xaqiiqa bi ni mu ko waxee moom Yàlla la ko def rek. Xam naa la boroom xam-xam ba doon wax ba muy nettali waxu imaamul Busayri bi ca Burdu, bu muy wax naan inna min juudika dunya wa darratiha wa min ulumika ilmu lawhi wal qalami. Mu ne waaw, bu fekkee ne yonent bi alayhi salaatu salaam min ilmihi ilmu lawhi wal qalami, kon maasa baqiya lillah aw maasa abqa lillah? Kon Yàlla lan la dese, wala moom lan la desalal Yàlla, moom mi wax loolu. Waaye itam kii la muy tuddee xutbu ak moom la mu wax ne moom mooy tëbb xutbu yi, kon Yàlla moom lan la dese? Kon laa shakk ne loolu ak yoonu sànkute la, yoonu réer la. Li nga xam ne mooy xutbu ak maqaama yañ koy jox ak garaat yi, su fekkoon ne lu am la, konoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ci gën a yey kurul moom. Ànd ak ne ñoom ñi koy tudd, gisoon naa ci benn téere bu Seexul Islam Ibnu Taymiya su ma juumul, mu ci doon wax ne ñoom ñi wax ci wàllu xutbu ñu bari ci ñoom dañ koy commencé ci Xasan ibn Ali, moom la ñuy tuddee xutbu, wala boog moom lañ njëkk itlaax tur wi ci moom, bi dooni ñu koy tuddee saxaaba yi yeneen yi, lu mel ni Ali ibn Abi Talib mi nga xam ne moo gën Xasan, wala sax alxulafaa rashidun ñeneen ñi, Abubakar, Omar, Usmaan. Waaye ñu dal di ñëw ba ci Xasan, ñu door a commencé indi tur boobu di xutbu di ko tuddee. Nga xam ne toujours rek mbir mi dafay jege ak chian lool. Beneen bi mooy lu bëree bëri ci waa tasawuf bu ñuy woote dañuy delloo léeg-léeg seen cosaanu woote ci Ali ibn Abi Talib, jaarale ko ci Xasanul Basri yi ak càllale gañ koy yóbbu. Nga xam ne lépp boo ko seetloo ba ci biir da ngay xam ne rek du dëgg, ndax bu doon dëgg nag wax dëgg Yàlla du mën a tàmbalee foofu, konoon dana tàmbalee feneen. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom, ñoom li ñu wax ci xutbu nii ak yonent bi alayhi salaam li ko Yàlla wax ci alquran dafay wuutee carrément. Borom bi tabaaraka wa taala nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxal nit ñi leen xaw ma kumpa, xaw ma kumpa, mooma lu ma sama bopp njëriñ ak lor te xaw ma kumpa. Walaw kuntu a'lamul ghayba lastakthartu minal xayri wa ma masaniya suu. Wax leen na leen su fekkoon ne xam naa kumpa kon doon naa bëril aw yiw lool, te itam lu métti du ma dal. Moom Atijaani li mu wax ci xaqiqatul xutbaaniya bii nga xam ne daf ne moom mooy wuti Yàlla mutlaqan ci mbooleem wujud bi, jumlatan wa tafsilan. Pourtant yonent bi alayhi salaatu salaam de Yàlla nee na ko zalika min anba'il ghaybi nuuxihi ilayka wa ma kunta ladayhim is yulquuna aqlaamahum ayyuhum yakfulu maryama wa ma kunta ladayhim is yaxtasimuun. Nee na ko lii de ay xibaar la, ay information la yoo xam ne kumpa la, ñun ñoo la ko wax yu. Yow de nekkoo fa woon keroog ba ñuy natt, ba ñuy wantale di sànni seen xalimba ci kan ci ñoom moo war a yar Mariama, ak keroog ba ñuy xuloo ca mbir mooma, yow nekkoo fa woon, waaye man Yàlla maa la ko wax yu xebaaree la ko. Kon li muy wax naan xutbu loolu lay taxawee, bu fekkoon ne loolu dëgg la konoon yonent bi alayhi salaam moo ci gën a yeey. Te borom bi tabaaraka wa taala am na ay xew-xew yu bari yoo xam ne Yàlla da koy xamal ne ko loola xamoo ko woon, waaye Yàlla moo la ko xamal. Wa allamaka maa lam takun taalam, Yàlla moo la xamal loo xam ne xamoo ko woon. Moom ci ak dundam ci boppam mu am ay xew-xew yu bëree bëree bëri yu ci nekk yuy wane ne moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu ko Yàlla xamalul du ko xam. Mu am ci yu bëri yoo xam ne xew na ci ak dundam te itam xamu ko woon, lurul ba Yàlla ñëwee xamal ko.
La ca jiitu mooy la ñu tuumaaloon sunu yaay Aïcha radiyallahu anha, nga xam ne mbir ma diire ne lu mat weer ba coow li di xaw a bari ci biir dëkk bi, ba léegi mënagut cee wax dara parce que alquran ñëwagul, parce que wax yu ñëwagul. Naka noonu keroog ba mu demee def sulhu Hudaybiya, ñu joxe information ne rey nañu Usmaan Ibnu Affan, mu dal di jaayante ne ñëwuñu woon pour xeex de, waaye comme rey nañu Usmaan de léegi dañuy xeex. Dal di jaayante ak ña fa nekkoon. Bi mu paree mu jaayante la Usmaan sin tuut, xibaar ñëw wane ne Usmaan faatuwul. Xanaa di kon mbir yooyu nekkul ne moom ci ak àtteem la doon doxee, comme ni ko ba kii waxee ci texte bi. Kon la chaque ne loolu ak cànkute la ak réer la. Kon faw jullit ñi jéem a delluwaat ci njàngalinum lislaam, delluwaat ci njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, delluwaat ci alquran ak sunna. Bu ko defee ñu mën a génne ci seenu dund xuraafaat yi nga xam ne bokkul ci lislaam. Dafa leer nañ ñi, tawxiid dafa leer nañ ñi. Borom bi tabaraka wa taala mooy Yàlla. Borom bi tabaraka wa taala niroowul ak dara, dara melul ni moom. Dafa doon kenn, kenn la ci nekk gim nekk Yàlla, kenn la ci nekk gim nekk boroom, kenn la ci nekk gim nekk ki bind, kenn la ci nekk gim nekk ki moom yëf yi di ko doxal, kenn la ci nekk gim nekk ñu war koy jaamu mu yeyoo ko moom kese, lépp luy ak jaamu Yàlla ñu jagleel ko ko. Kon Yàlla subhanahu wa taala kenn la. Ay mbiram wala loo xam ne ak jagoowam la, dañ ko ko war a jagleel te bañ koy jox kenn wala ñu am kenn kuñ ciy mosal lenn. Doomu aadama wala ab jaam ak loo mëntu màgg ci bëtu nit ñi teewul ab jaam nga. Bal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam la Yàlla wax na ko, waxal nit ñi ne leen innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya, man mbindeef laa comme yéen, waaye dañ may waxyu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo doon yar ay saxaabaam ba ñoom ku bëggoon a jàdd mu daldi lay tegaat ci yoon wi. Bu leen may jay comme ni nasaraan yi di jayee doomu Maryama ji, man jaamub Yàlla laa, yonentum laa. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw ci xew rek ñu naan yonentu boo xam ne xam na lii xew ëllëg, mu ne lii xew ëllëg Yàllaa ko xam. Kon loolu moo jaadu nit ñi jàngal ko, nit ñi xamal leen ko. Su ko defee lépp loo xam ne jagleelu Yàlla la ñu bañ koy jox kenn, waaye lépp loo xam ne mbindeef fa la yem ñu xam ne mbindeef foofa la yem. Waaleykum salaam. Yal na Yàlla delloo xeetu lislaam, delloo leen ci tawxiid, delloo leen ci lislaam bu wér, musal leen ci bokkaale, musal leen ci xuraafaat yi, musal leen ci ay caaxaani ak neen yi nga xam ne ñenn nit ñi ñu ngi koy woote. Te li ci metti mooy dañ koy woote ci turu lislaam, ndax bu fekkoon ne yii nit da koy wax nga xam ne kee ci ay caaxaan la nekk sax, boobaa amaana dana xaw woyof, ndax nit ñi danañ xam ne ci ay caaxaan la nekk, ñu jéem koy wala bu génn ci boobaa dina yomb. Waaye nag indi ay caaxaan ba pare muuree ko mbuum dëgg ne ci lislaam ngay woote, fekk lépp ay caaxaan la, nekk na mbir yu métti. Yal nañu borom bi tabaraka wa taala teg ci dëgg, wan ñu dëgg ba ñu xam ne lii mooy dëgg mu wërsëgal ñu ñu topp ko, wan ñu ak neen ba ñu xam ne lii ak neen la mu wërsëgal ñu wattandiku ko te sori ko. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.